Hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab, di leen wax rekk ni sunu rendez-vous bi nga xam ne àllarba ju jot ci heure bii, 3 waxtu ci tisbaar, egseeti na. Nu ni kan moo leen koy defal? Nu ni ja seen jaam bu ñàkk solo, taalibe boo xam ni amul benn solo, tudd Abibou Mbaye, moo leen koy defal. Fan lañ leen koy defale? Nu ne ci Touba TV. Émission bi nu mu tudd? Nu ne Furxaan. Lan mooy Furxaan? Nu ne mooy ràññee. Kon nu ngi bëgg a waxtaan ak nit ñi ci ñu mën a ràññee, parce que jamono boo ci nekkee te ràññee woo, da ngay dund dee niil, parce que defoo fi dara. Kon Touba TV waxtaan ak yéen ci làmmiñu Abibou Mbaye, seen jaam bu ñàkk solo boobu, ci émission bu ñuy wax Furxaan, le discernement. Di la wax ni àllarba ju jot lan koy def. Àllarba jële passé mooy le 23, dañ ko def, mu xaw a manqué, ma koy reprendre àllarbay 30 octobre 2019. Di leen wax ni émission bi, foo ngeen ci amee lu leen lënt, wala ngeen bëgg a laaj, wala ngeen bëgg a wax ak man, samay numéro téléphone a ngi. Kii mooy Orange bi, kii mooy Tigo bi. Di leen wax kon tey ci émission bi passé la ñuy complété pour dugg ci émission bii nga xam ne tey mooy 15e bi ci Purxaan. Léegi may ñëw nag di leen rappeler, parce que émission ba la passé dama pare, sama mbokku taalibe bu ñàkk kiñaan boo xam ne ma ngi wax sax ci télévision, moo ma téléphoné ni ma: "Habib, li ngay wax soo kowe na lool." Man nangul ko ko parce que dama koo xam bu baax, bëgg sax awe ci moom pour waxtaan ak moom, pour ñi nga xam ne ñooy wax ci télévision yi diine man a déggoo, ma dégg li may wax pour mu mën a tas ci biir Sénégal. Li may wax nag, dan naan dafa sori, soriwul, dan naan dafa difficile, difficileul. Dañu toll ci jamono boo xam ni njàng mi nuy jàng dañ ko spécialisé, ku nekk benn fànn rekk ngay jàng, loolu rekk ngay xam it. Te alxuraan, Yàlla di ci wax ni bu ñépp àndoon doon woon, ku ñépp indi seen xam-xam, lu wëlbatiku ni dañuy bindaat alxuraan, dinañu jeexal géej yi, jeexal garab yi ci xalima, te duñu bind lu mel ni moom. Kon li may wax ci bii pànn ci alxuraan, muy xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax science, tubaab bi tudde ko métaphysique. Il faut la nga jàng it nga yërndu ci frontière wala bën bënu caabi bi nga xam ne moom la xam-xam tubaab yi waxe, da nga koy yërndu, wëlbatiku mën a wax ci diine. Waaye ci diine it da ngay jéggi charia, parce que mooy ni nuy defare nit. Waaye xam-xam ba ca nit, pour nga génne ko, dafa am beneen façon boo xam ne moom ngay toppe diine. Walbatiku ñëw na ñëw ci yow, ci sa Yàlla ku mu bind daf la bind ak benn réalité, nga nekk nit ku ñuul. Te nu laan li nuy wax ci alxuraan yépp ci dëkku nit ku ñuul la paase. Boo mënula boole yoolu, Fu nu waxee rek nga ne li nuy wax kenn mënu ko dégg wala dafa diis. Kon man damay ñaaxaat nit ñi nu delluwaat ci njàng di liir, parce que kenn liiratul. Audiovisuel dem na ba nga xam ni ñépp lu nuy xam nu ngi koy xamee ci télévision rek. Te ma doon wax ni dafa am benn philosophie boo xam ne wala dëgg goo xam ne dañ ko teg naan tout ce qui est appris sans peine est oublié sans délai. Lépp loo xam ne da nga koy jàng te amoo ci sonnoo ci benn yoon, buy dem it du ci doo dafay gaaw, du toog ci yow. Te am njàng na du télévision rek, il faut ngeen yëraat livre yi. Lii nekk ci livre ci renseignement manul nekk ci wax. Kon ma leen di wax ni leen it lii may waxtaan maa ngi koy bind ci livre. Defagum naa ci ñeenti livre yoo xam ne maa ngi koy wax, waaye saful sax nit ñi. Benn bi maa ngi ko tudde woon l'arme de la nouvelle génération. Sunu génération bii nekk, bu nu bëggee arme bu nu xeexeek nit ñi, bu xeexeek noon yi, xeexeek ñi nga xam ne noon yi dara du fi taxaw, Afrique du taxaw wala diine du taxaw, il faut nu aw ci livre bi nu ngi ko tuddee la salaatul fatiha. Bind naa bii it nu tudde ko Latif, la promesse de vie. Yàlla ba muy bind nit ki la mu ca namm, boo ko xamul yow nan ngay xamee lan ngay def ci àddina. Daaw ak ren bind naa fi ñaari livre. Bii mooy l'origine des chiffres. Chiffre li nuy calculer rekk la nit ñi déggoo ci àddina. Boo jëlee bindee 24 nga wax ko chinois bi 24 la lay wax, nga wax américain bi 24 la lay wax, nga wax français bi 24 la lay wax. Kon ci boobu rek la ñu mën a déggoo. Nan la ñuy def ba mu nekk wax ji nga xam ni ñëpp dañ koy déggoo, fan la jóge ak ñan ñoo ko samp? Livre baa ngi. Mu des bii nga xam ni dan na la xam-xam bi ci alxuraan wala science bi nga xam ni ay diine islam ma mu ngi ci livre alxuraan. Lu tax nit ñi mënuñ ko déggu ak lu war falsification yi nga xam ne danga ko def ba boo dikkee yow li nga dégg ni naan mooy diine rek ngay jël te am loo bàyyi, te li nga bàyyi xëy na moo gën a am importance. Livre baa ngi. Kon damay ñaaxaat sama mbokk yi ni leen nanuy bind, nanuy jënd livre yi, nañ koy liir. Bañ naa ko ba livre yu ñaar yu weex yi 2500 la, ñaar yu mujj yi 5000 francs la. Bu loolu paasee nag nu wëlbatiku ma fàttali fi ma toll, parce que émission bu amee am coupure bu yàggee rek nit ñi fàtte. Te dama commencé woon bi may commencé Furxaan, dama leen ni ñeenti saar yi nga njëkk a wàcc ci alxuraan, Yàlla arrêté ko lu yàgg, saar yi ci des di sug di ñëw lanu waxtaane. Bi jëkk a wàcc nu ne la mooy al alax, mooy iqra bisma rabbika lazi xalax. Iqra, jàngal, bisma rabbika, sa turu boroom, moom la moo jëkk a wàcc ci alxuraan. Bi mu ñëwee nekk numéro 1, yonent bi ne classé leen ko 96. Kon lu tax Yàlla wax yonent bi randal? Pourquoi? Parce que classement bi nga xam ni mooy wàcce du biy yéege. Kon yonent bi nu ñuy indil ñun classement bi nga xam ni ci ngay yéege escalier yi. Nu indi ñaareel bi muy nuun wal xalam di alxalam, yonent bi classé leen ko 68. Nu indi troisième saar bi Mu yaa ayyuhal muzammil, yonent bi ni classé leen ko 73. Ñett yooyu yépp ma waxtaan ko ci yéen ci 14 émission. Ni leen iqra xel lay waxal, 231 lay jàpp. Alxalam yàqin lay waxal, mooy xel mu ànd ak yàqin. Boo ko amul, loo wax it da ngay wax rek, mais waxoo dara. Mu indi yaayal muzammil, mu jàpp 148, jàpp le projet. Kon projet bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci ba muy tabax àddina ak li mu digtal nit mu war ko def, da ngay dem ci yaa ayyuhal muzammil nga dégg ko. Nuy soog di indi yaa ayyuhal mudassir, fi laa nekk. Li tax nag nit ñi mën a fàtte mooy li ma wax rek, boo koy déglu ci télévision te amoo benn repère, bu yàggee rek nga fàtte. Or bi ma egsee ci 13e émission bi, dama fi voyagé dem Baytil Haram, def fa weer, ñibbisi, sama yaram sutante, ma toogaat weer. Kon bu ma ñëwee di reprendre ko tout de suite rek, nit ñi mën nañu bañ a suivre. Kon dañuy jëlaat yaa ayyuhal mudassir bii nu nekk, ni la Yàlla dafa wax ci ñeenti saar yi ni da ngay am xel, xel la la binde. Boo liggéeyul sa xel doo dem. Boo liggéeyee sa xel ba pare, dan la ni boo ko liggéeyee, la ngay liggéey da nga ci am yàqin, daf lay wóor. Bu la wóoree nga, en ce moment là ngay soog di xam projet bi nga xam ne Yàlla daf ko namm ci yow. Ñett yooyu bu taxawee, ngay soog di taxaw ci yaa ayyuhal mudassir. Nu ne yaa ayyuhal mudassir moo jàpp lan? Nu ne moo jàpp 775, jàpp neuf tis atun, waaye moo jàpp wa ilayhi turja'un, mooy ci moom ngay dellu siwaate. Kon ñeenti saar yi, Yàlla daf lay wax wàcc ak delluwaat nan ngay defe, jox la paramètres yépp, coupé alxuraan lu yàgg, soog di indiwaat 100 saar ak 10. Bu leen woon leen lii ma lay wax nag, da nga koy wuti ca ju 100 saar yi ak 10. Nu yem ci yaa ayyuhal mudassir, ma waxtaan ko, nu ni ma mbir mi dafa kowe. Déedéet, kowewul, coupure bee yàgg. Bu fekkoon woon amul woon coupure ca temps ba nuy kii, kon nit ñi dinañ ko mën a dégg. Kon dañuy dellu siwaat kon ci yaa ayyuhal mudassir. Fii yéen da ngeen may dégg ni Yàlla ba muy bind nit, daf ne bu ma ko formé ba pare, wa iza sawaytahu, mu ne wa nafaxtu fii min ruuhi. Bu ma ko formé ba pare, ma ëf ruugoo xam ne dafay jóge ci man. Nu ne ruugoogu nga xam ne moo jóge ci moom, nu tudde ko ruuxu la, loolooy lu ñuul. Moo tax lu nekk ci biir looy lu muy dundal rek ci lu ñuul la koy dundale. Loo ma bëgg nga gis it ci li ñuul nga koy gise. Ma ne sa bët bii bu amul woon perma ca biir lay gis lu ñuul la. Nu ne lu ñuul loolu ba mu duggee ci forme bi dafa transformé wu nekk ñetti élément. Ñetti élément yi, benn bi mooy xel mi, benn bi di ruux gi, benn gi di jëmb ji. Kon jëmm jooju nga xam ni fa la Yàlla puufe ci ngay dellu si, parce que mooy yore xam-xam. Moom la Yàlla bi muy koy bëgg, bi mu jëlee ñeenteeri saal bi di wax ak yonent bi ni ko yaa ayyuhal mudassir. Nu naan mooy lan? Nu ni mooy ki nga xam ne dafa muuroo ay sërëm di nelaw, moo xam sedd la, mais ki muuroo ay sërëm. Kon ma dellu siwaat di wax ci mudassir.
Ni la bi Yàllay interpellé yonent bi ni ko: yaa ayyuhal mudassir, yow mi nga xam ne yaa ngi muuroo say sir. Bu fekkoon ne yonent bi forme bi lay wax, kon def naan ko yaa Muhammad, mais waxul ak forme bi, ma ngay wax ak nature bi ci biiram. Nature bi ci biiram mooy Aadama. Aadama di 45. Kon buñ la nee almudasir daf lay jox 75, 775, nga ni 9 mu jox la 775, nga compter 9 mu jox la 45. Kon da ngay gis ni kii la doon waxal. Waaye kii nga xam ne moom lay waxal, boo nekkul ab yonent boo xam ne ci alxuraan dañ ko dañuy wax ak moom, dañuy wax, mais dañ ko, du moins dañ ko tuddee benn yonent du Aadama. Fii dañ ko indi ci beneen yonent muy Lóot. Lóot it ca ba xam-xam ba sësee lañ ko indi, nu ni ko jógal foofu nga jiital sa njaboot, ñu jiitu nga topp ci. Njaboot gi nag dan la ni say doom, parce que sa jabar bokku ci, kooku dafay bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di faagaagal. Kon bu fekkee ni li Yàlla fuuf ci forme Muhammad bi muy ruuxu laa, jël lu ñuul, lu ñuul ñi transformé mi nekk xel ak ruu ak jëmm, moom la ñuy wëlbatikuwaat indi ko ci ñett yii. Bii mooy jëmm ji, kii mooy ruux gi, kii mooy yar kii yaram wi. Kii mooy nu mu tuddee intellect bi, xel mi, kii di ruux gi, kii mi di yaram bi. Buñ ko déggee noonu rek, en ce moment là dinañ mën a wax ak yéen ci Mudassir, ngeen mën ko dégg. Kon bala ngeen di mën a dégg kon alxuraan li muy wax, il faut nu jël li muy wax indi ko sous forme de coefficient. Mooy yonent bu nekk boo calculer turam, da ngay gis ni dafa lay jox benn nombre boo xam ni boo xoolee dans la marche de l'humanité wala ci concept yi nga xam ni science da koy indi, dafay nekk loo xam benn loo xam ne mooy de mën na soppi jamono. Mu wëlbati ko ñëw, kon nu ni la nu def ko ci fukkeeli saa kii position bi nga xam ne moom la yonent bi ni def leen ko ci 74 la. Muy 74 jàpp la dalil, mooy leen di indicateur ki lay indiquer yow mi nga xam ne yaa koy liir lan nga war a mel wala nan nga war a defee. Nu jox ko muy 50 aaya ak juróom benn. Nu ne la luy 56, nu la mooy iyaasun, l'espace. Kon dan la ni liy indiqué li nga xam ne moo war a tes ci espace ci xam-xam mooy almudat yi, mooy 9 bi. 9 bi moom la nu defee science, moom la tubaab yi tege seen science 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mais moom la nu waxe alxuraan it, te moom la nu binde nit. Parce que téeméeri saa kii émission yi ma ci def yëpp, wax naa leen ni Adama 1 2 3 4 5 6, Yàlla daf ni mooy ahad. Waaye aad li nu dugal ci biir ahad bi ci kees gi 46 bi mooy 45 bi. Kooku duñ ci dellu siwaat, parce que ba nga may ngay mën a dégg, da ngay wëlbatikuwaat di jël émission yi di ko seetaan. À partir de ce moment là di nga xam ni may wax. Nu ne la mais boo jëlee position bi ñeent yi, lu tax Yàlla arrêté ko foofa lu yàgg, nuy soog di indiwaat saar yi muy continuer? Nu ne la parce que boo fekkee ni da nga jël na ma ko wàccee mooy quatrième position, jël 56 mooy nombre de aaya bi, nga jël 75 mooy tur bi, daf lay jox 835. Nu ne la luy 835 mooy faateetul nasr, mooy l'ouverture du secours. Kon Yàlla moom ba mu koy wàcce, ma ngay wàcce yow ndimbal bi nga xam ne moom la nar a dimbali nit ñi ci ubbi leen pour nu xam mën a xam seen bopp. Waaye bi mu ñëwee, yonent bi daf koy yóbbu ci 74. Kon da ngay gis ni yokk na ci 70 fii.
Nga def somme bi, mu jox la 905. Nu ne la luy 905? Mu ne la fataawul abwaabul samaay, mooy l'ouverture des portes du ciel. Kon da ngay gis ni lanu la jële ca kaw dañuy ubbi, waaye ubbi pour yow ndimbal pour nan ngay mën a delloo si. Waaye bi mu ñëwee ci suuf, yonent bi daf la ko tegal tegaay boo xam ni bunt yi ci asamaan yépp bu ubbeekoo nga mën fa aw. Mu soog di ñëw. Kii waxtaanoon nan ko, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir, waxtaanoon nan ko ci émission bële, dégluwaat leen ko. Xum fa anzir, waxtaanoon nan ko. Wa rabbuka fa kabbir, waxtaanoon nan ko. Wa siyaabaka fa tahir, waxtaanoon nan ko. Ci bii ma indi woon sixième bi au lieu de cinquième bi. Kon dañuy commencer ñun suñu émission bii ci sixième bi, parce que bële ma nga ca émission bi passé. Kon ba mu ko waxee xum fa anzir, jóge nga wax ak nit ñi. Wa rabbuka fa kabir, sa boroom màggal ko. Wa siyaabaka fa tahir, say yére setal ko. Muy soog di wax nag wa rijza fahjur, li nga xam ne neexul Yàlla dow ko. Te li neexul Yàlla mooy Yàlla ni la fii nga war a aw, nga ni ko duma fa aw, fii la yow. Bu fekkee dañ ko jël ci jamono rek, dafa bari kaa yu nu mën a wax yoo xam ni yii nit ñi dañ koy tolérer par malhonnête, yii duñ ko tolérer. Pourquoi? Parce que dañuy xam ni kenn bëggul am lu mel noonu. Bi nga xam ni dañ koy tolérer par malhonnêteté mooy da ngay am jabar muy xeesal, nga koy jëndal parce que da nga naan xees bee gën a rafet yooyu, nga koy jëndal ay kii. Dama ne Yàlla xeesal mooy Yàlla daf la bind ni la da nga ñuul, nga ne bëgguma, damaa bëgg a xees. Waaye kon góor ñi nga xam ne ñooy dimbali seen jaboor sax, ñoom mbaama leen gën. Nu indi ñaareel bi, kooku jigéen ji la. Nu ñëw ci góor gi. Góor gi Yàlla bind ko ni ko góor nga, mu ne non non, bëgguma nekk góor, jigéen laa bëgg a nekk. Waaw, nu ni la boobu même bu fekkee ne am na ñu nekk ci àddina bi bëgg ko prôné pour mu tas, kenn bëggul sa doom mel ko. Ña koy prôné sax bëgguñu seen doom mel noonu. Kon da ngay gis ni bu Yàlla wëlbatikoo ci cinquième aaya bii ni war sa fahjur, li nga xam ne Yàlla neexul Yàlla dow ko. Mu mel ni léegi li naqari, li neexul Yàlla la nuy wuti, lu neex Yàlla bëggunu. Foofu la nu toll fii ne ci jamono. Te nag dinaa la wax dara de, la woykat ba doon woy naan ndegam yonente xëy ni mes, xam ngeen ni pii kenn du fi des. Bu fekkoon ne am na benn élément boo xam ne rek warul woon a mën a dee, bu nuy jël exemple ci yonent bi la nuy jël. Tubaab ba nga xam ni xool na œuvre yi mu def sax, day wëlbatiku ni man day li ma gis mooy bu fekkee ni ngëm-ngëm rekk la, amoo dara, dara toq la, nu ni la yow yaay lii nga gëm ko, wëlbatiku di ci jëf, di ci jëf ba am résultat bi mu am. Mu ne amul benn nit boo xam ne ci àddina rek mën nañ ko comparer ak yonent Yàlla Muhammad. Kooku l'Amérique da ko wax: si la petitesse des moyens, la grandeur du destin et l'immensité du résultat. Kon bu fekkoon ne kooku rek, bu fekkoon ne Yàlla day bàyyi Nit ci kaw suuf muy dund, kooku lay nekk. Waaye kooku ci boppam, ba après les après de la mort ñëwee, nit ñiy jooy, dafa wëlbatiku ni leen roog mu ñëw, mu taxaw ak ñoom, ni leen bu fekkee ne ba Yàlla wàccee àddina ba léegi am na koo xam ne masul dee, ma ne leen ma garanti leen du ma dee. Waaye bu fekkee ni amul benn nit boo xam ne mas na ñëw ci ku suuf te dee te day dem, ma wax leen ni may itam damay dem ni ñëpp, parce que nit laa. Kon ñii fi nekk yore jamono, mu wóor ni li luy def du noonu, wala nu dugg ci ay organisation yoo xam ne dañ leen di wax defar yàq leen seen dëkk, nu koy yàq. Nanu xalaat ni day yàgg rek, waaye dinañ takk seen loxo, takk seen tànk, dugal leen ci pax. Bu la neexee nag nga bañ a gëm lu la neex, waaye xalaat rekk ni mu tàng ci tàngaay bii muy def 30, 40 degré, nu wàqi ba mu suuf, nu suul la fa te doo ci man dara, war na jar nga xoolaat lu tax nga ñëw ci àddina. Waaye bu fekkee ne poñetu àddina rekk la, nga mën a wëlbati ko am oto bu rafet, kër gu rafet, jabar ju rafet, di baatre xaalis di maye, amoon na ñu leen fi jiitu fuuf te kenn waxatul seen wax. Kon bu Yàlla ne wari sa fax jur, nu ne loolu lan lañ koy méngaleel? Nu ne benn was na bil xisti, was na mooy peese, bil xisti bu jub. La pesée avec justice, comme ni ko Yàlla waxee rek, wa aqiimu wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Nu ne waaw, lii nag ku gëm Yàllaa koy mën a dowal. Ku gëm ni Yàlla am na mooy xalaat lii. Ku gëm ni yow da ngay dee, te dee gi it nag moom sax amul benn nit bu xalaat ne dina dund éternellement. Xanaa kay ñàkk jom rek a fi nekk ni damay def lu ma neex. Waaye li Ibou Sakho doon wax naan mbër mu mel ni Yàlla bu la diktalee dara nga def lu la neex, boo demee mu def ko moom itam mu def li ko neex. Te jamono yóbbu na nit ñi lool. Te il suffit Yàlla roof la benn rek, doo lekk gi sax dootul dugg. Kon gaa yi, ragal leen Yàlla te xoolaat ni ngeen di def. Àddina du nii. Man li ma ci gën a naqare mooy tubaab baa ngay defar seen dëkk di réyal seen ñoñ. Naar yi di defar seen dëkk di defar di réyal seeni ñoñ. Ñun ñi nu jiiti di nu noot, ñële di nu saaga te kenn te mënuñu ci dara. Parce que ki nga xam ne moom moo la waroon a défendre, bu la défendrul, ki nga xam ne moom moo la waroon a leel, bu fekkee ni daf la xañ, moo keneen ku la ko wax du la naqari. Ñun kay ñoo am sunuy doom ñu trahir nu, parce que c'est une trahison. Nu ne kon boo nee warij sa jur, daf lay jox 536. Kii mooy rasul, un envoyé. Fii ngay taxaw pour mën a tax la première condition pour que Yàlla mën la yónni, da ngay taxaw ci fii. La pesée avec justice. Doo fen, doo wuruj, doo plan. Nit ñi dénk la nga lekk ba pare lay, wala ngay teg ay plan yoo xam ne di pour nit ñi gën a réer. Yooyu yëpp di ngeen benn bis dina ñëw nga layoo ji ko, te booy layoo di kenn du fa nekk, te buñ la ko buñ lay def kenn du la défendre. Nu ne la mooy lan? Mooy almuhtaduna, mooy les bien guidés, ñi nga xam ne Yàlla daf leen teg ci yoon te duñ ko wàcc mukk. Ñi Yàlla teg ci yoon te duñ ko wàcc mukk nag, première condition yi mooy ku Yàlla yónni. Waaye ñépp la Yàlla yónni ci kaw suuf de. Amul benn nit boo xam ne Yàlla yónni wu ko ci kaw suuf. Ku nekk da nga am mission boo xam ne da nga ko war a def. Bi garaaw kay mooy nga ne man awma mission, wala kële am na mission, wala damay toppi kële ndax moom mission bi mu def, comme def na ko correctement, xëy na moom dina ma ci tàng.
Loolu ay xalaat la de, du dem fenn. Yàlla daf ni dina am bis boo xam ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Kenn du ŋaang, kenn du wax, moom rek. Ku xalaat leneen nag da ngay wax lu la neex rek, wala ngay nax sa bopp rek. Waaye une chose est certaine, mooy àddina bi gudd na lool ba maam Adama ñëwee ba léegi. Àddina bi du jeexagul parce que kenn xamul fu mu jëm, te ñëpp nekkoon ñëpp dee nañu. Ñi ñun ñii dañuy dee, te ñeneen ñii ñëw dañuy dee. Kon xewetu àddina mën na am, waaye xaabaabal ci musiba la. Nu ne kon wari sa fax jur lan lay jàppaat? Nu ne salaati hum, ñi nga xam ne dañuy julli. Nga gis ni diine ji fu nu wëlbati ko rek ci julli lañ koy delloo si waat. Te ma leen di wax man mii ni leen julli gi ci ngay nekkee nit, ci ngay xamee sa mission, ci ngay jaamoo Yàlla ba Yàlla ni la yow lii ak lii ak lii nga war a def, wëlbati ko téyel la ko it nga def ko. Kon képp koo xam ne dafa bàyyi digg bi, bàyyi fi li Yàlla wax, di def li la neex, da ngay def li la neex rek, waaye nekkoo ci dara nag. Kon nu ñëw ci juróom-benneelu aaya bi ci Mudassir, parce que nee naa leen Mudassir 30 aaya ci jëkk a wàcc. 30eelu aaya bi ci la Yàllay wax ni 19. Ma leen doon wax ni Iqra 19 moo ko composé. Bii dafa taxaw, Mudassir tëdd. Kon nu ñëw ci juróom-benneeli aaya bi, mu ne wala tam noo tas taksiru. Mu ne mooy nang daw ko, mooy bu mu mën a nekk nag, tout péché, écarte-toi. Nga jël ko, calculer ko, mu jox la 23 97. Nu ne la lan la jàpp fi Yàllay wax ni dina la téye ci jub. Wa axastahu say atan ma fil ardi jamian. Mu ne lan yuuxu bi nga xam ne mooy tukkal àddina, wala yuuxu bi nga xam ne bu ko roofee ci yow nga yeewu ci lépp lu nekk ci kaw suuf na. Kon bu la nee luy moy, luy péché rek daw ko. Nu la beneen bi mooy lan? Sawaarikum bi rakkaati mina samaayil wal ard. Nu ne la mooy jàpp lan? Dinañ la won ñun sunuy mbaax, sunu wala sunu xar baax wala sunu yërmande ci diggante asamaan ak suuf. Gis nga bii ba ma koy bind, li ma daggoon di ko kii moom laa fàtte. Donc dama ne wali rabbika fas jur, mu jox la maa yanzulu mina samaa'i, c'est-à-dire 601. 601 mooy jàpp maa yanzulu mina samaa'i, ce qui descend du ciel, liy wàcc ci, liy jóge ci asamaan di wàcc. Mais liy jóge ci asamaan di wàcc, da nga koy mën a gis ci ñaar. Benn bi ci nit ki, parce que Yàlla toujours ñaar lay bind. Donc yow mu ngi wax ak Muhammad, kon moom mooy jigéen ji, nu wax ko sa frère mooy ku góor ki, mooy aqun.
Un frère wala misaal, un exemple. Dinaa ko rectifier ca prochaine émission. Nu jël huitième bi, wa isa nuxira fii naaquuri. Mu ne bis bu clairon bi sonné, bis bu clairon bi sonné, fu mu sonné rek dafay départ quelque chose la. Bu nu bëggee def dara te muy mbooloo mu bare te kiy wax nan leen dem mënoo ko dégg, bu nu jëlee clairon ne pip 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 pip, ñëpp déggandoo ko. Moo tax Alxuraan di wax bu clairon bi sonné. Donc bu clairon bi sonné, nu jàpp, ñu calculer ko, mu jox la 1610. Kii mooy jàpp cheikh. Cheikh dan la ni fonction la, da ngay nekk mag di dund dund goo xam ni dund gu kéemaan la. Bis boo demee ba nekk mag, ñi respect bala ñit ñay jox quelquefois cheikh, loolu mooy cheikh. Wala nga am xam-xam boo xam ni da ngay tiim nit ñi. Moo tax toujours nga gis ni la tur boo xam ne dañ koy toftal ci turu nit par respect, pour réyal ko. Déggoon nu naan Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh na Ahmed Tidiane, Cheikh Mahfouz, Cheikh leneen. Toujours cheikh bi mooy qualificatif de respect la. Waaye fii li mu tombeel mooy xaasiyun, nga njortu dara wala ñëw nga adapté ko. Moo jàpp it nag ragal, ragal dara. Kon da ngay gis ni ñaar yooyu yëpp nag man dañ ko boole ci cheikh gi, parce que boo demee ba kamaal ba nga xam ne dee rek la dese, ragal daf lay dugg. Am na yu bari yoo xam ne doo ko def. Luñ la wax it maandooy tax da nga koy adapté. Buñ la nee ah kii de li muy def ni mu ci gaawe, nga ne daf ko miin rek. Waaye yow kii dafa yéex, kii li muy def dafa yéex, mu ne dafa bëgg mu wóor rek. Nu ne lan cheikh mooy lan? Station bi nga xam ne foofu la ñuy wax innahu alimun bi zaati sudur, ki nga xam ni dala naan jàkk xam li nekk ci sa biir, ci sa dënn, xam li ngay xalaat. Kon da ngay ni gis ni station bu kowe la boo xam ni nit ki ci boppam egg na foo xam ni bu fekkoon ne li mu xam yëpp wala nu koy kii yëpp daf koy peeñal, en ce moment la nit ñi sax dañ koy daw, dañ koy ragal. Waaye muur yëpp ci sutura ak teraanga mooy tax nu koy màggal naan cheikh nangam. Nu ne la fa zalika yawma isin yawmal asir. Kon nu ngi ci neuf bii nga xam ne moom lañ doon wax. Mu ne fa zalika, nu ne loolu nag nu bis la boo xam ni bis bu difficile lay nekk. Nu calculer ko mu jox nu 22 33. Mu jàpp walakin kaanu anfusihim yazlimuuna aqlun wa nafsun. Mooy lan? Mooy ñi nga xam ni ñoom ci seen bopp ñooy manqué seen bopp. Yow ci sa bopp yaay ñàkk respect ci sa bokk ba nga xam ne da ngay def nu ni wax nu ni cim, wala nga ne yaa ko fi waxoon. Te kooku ñaar yëpp rek a ko am, moo ko man ci nit. Kenn ki mooy xel mi ngay dóor daqeex sam xel, Wala naps bi, bakkan bi, nga topp ko mu réeral la. Kon ñaar yooyu, aqlu bi nga xam ne mooy xel, boo ko toppee lool réer. Bakkan, nafsul, boo ko toppee lool réer. Nu ne ñaar yooyu mooy ñaar ñi nga xam ni ñoom ñooy manqué seen bopp. Parce que nga toog, nit ñi ñëw, nga solo bu rafet, nit ñi di la xaar, nga dikk agir rek, nu ni cim, waaye waaye yow kii ni nu ko ni nu defee woon nit la, ni gisal li mu def. Nu ne la lan la jàppan nu fi xamratin saa oon mais masalullah, c'est-à-dire ci xuus bi nga xam ne dañuy xuus. Xuus bi nag, bu leen ko jëlee la noonu, nit ñaa ngi dund di dem rek, nit ñaa ngi dund di dem, nit ñaa ngi dund di dem. Ci biir dund bi ay dem, nu ne la li nga xam ne Yàlla daf ko wax, nga topp ko. Boo ko toppul nag, da ngay xuusa noog ñépp ba réere noog ñépp rek. Mu ne alal kéefirina yasir, alal kéefirina xayrun yasir. Mu ne li nga xam ne moo yomb fii dafay difficile ji. Lu tax? Parce que fii dafa am ñaari génération yoo xam ne dafa moom laay waxtaane toujours. Première génération ba nga xam ne ñoo nekkoon la ñu liggéeyoon, liggéey ko ba tab wëlbati ko, dagg ko, ni deuxième génération liggéey leen. Day am tegtal yoo xam ne dañ la ko tegtal, boo ko toppul riir. Yàllay wax ci Alxuraan ni la ngëm gu àndul ak xam-xam amul solo. Ci Yanqooba, ni Yanqooba bi mu demee ba nga xam ne desewul ko lu dul génn àddina, mu woo ay ñoñom, ay doomam ak yépp, ni leen: waaye dama ni ndax bu ma fi jógee lu ngeen di topp? Nu ni ko dañuy topp sa Yàlla, sa Yàllay maam yi Ibrahima ak Ismaayil ak Isaaxa, ñun wéy gëm lanu. Yàlla teg ci tilka ummatul xat xalat, une telle génération est révolue. Lu tax? Parce que adaptation bi du adaptation yépp, te bu jamonoy soppeeku nga bëgg a dunde loo xam ne du la avancé ci dara, dan lay moom rek. Nee ba des na 5 minutes, may résumer un peu rek le total. Ni leen Yàlla dafa wàcce ñeenti saar ni fala coupé ko, ñeenti saar yi axe vertical la wàcc, nu coupé ko mu axe horizontal war a commencer. Mu indi leen 60, 96 plus 30 plus 68 plus 74 plus 60, 73, 74, mu jox la 355. Nu ne luy 355? Nu ne c'est le signe du jour, ay al ayatul nahaar. Kon signe de la nuit moo war a commencer, mooy 110 yi. Te 110 yi nga xam ne moom mooy nekk, moom la ñu wax ci la nuit yëpp, da lay retracer signe du jour yi nga xam ne dañ la ne bul ko ba, parce que guddi dafay ñëw, bëccëg ñëw. Kon bu fekkee ne bëccëg bi ñëw na, nga taxaw ci guddi gi, da ngay tardé. Kon 10 aaya yu jëkk yi nga xam ne moo nekk ci yaa ayyuhal mudassir, waxtaane nañ ko. Duñu ko topp ba 30 yi, dañuy jëlaat Ci 30 yi, cinq yu mujj yi la prochaine fois, ba egg fi Yàllay waxe ni 19 yi nga xam ne moom lay garder safara, moom lay defaree nit ki gëm, moom lay réerale nit ki nga xam ne gëmul. Kon foofu laa yemale émission bi, di wax sama mbokk jullit yi ni leen ak njaam bu fekkee ne da nga dikk fekk ko fi, mënoo ko bañ, waaye nangu ko ba fàwwu moom ñàkk gëm Yàlla la, parce que Yàlla nit rek la bind. Ba mu bindee nit it daf leen a tegal yoon. Waaye heureusement sax li may wax, Yàlla daf ne bëtam ma ngi ni jàkk ci mbindeefam yi, que ñiy def lii nuy def te defa ne fi mu ne rëcc nanu wala nu ngi ndece nu ngi ci dara, du yetul yàgg Yàlla woon leen ni nekk nu ci tus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.